Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di ànd ak yéen mbégte ci li nga xamante ne moo di liggéey bu am solo gi ñuy faral di ànd ak yéen ci ñenn ci kilifa ak réew mi, ngir liggéey yu am solo ñuy amal di ko dimbalee doomu aadama yi, rawatina ñi nga xamante ne suñu borom dogal na ci ñoom tawat. Tey nag ñi ngi nekk fi nga xamante ne moo di Gajiga, ngir mu doon jubluwaay ak sebele yoon boo xamante ne équipe bu am solo ñëw nañ fi, bokk na ci Makhtar Baye Fall ak Soxna Binta Koli, jëri Omar Sène ci cadre bi, ànd ceeg Omar Diaw. Ñu war fee ñëw fekk fi ay kilifa yoo xamante ne ñu nekk ci liggéey bu am solo. Laataa ñu caa dem, lañ leen daal di bàyyi ñu présenté wu, daal di joxe seeni tur ngir ñu mën a tàmbali leen ci waxtaan bi. Salaamaaleykum ku baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Waaw, tur bi mooy Souleymane. Man maa nekk fii Ngéjiga, nekk assistant Serigne Pape Diop. Jërëjëf, incha Allah.
Sëñ Souleymane, gis nañ taxawaay gu am solo gi nga xamante ne assistance bi nga xamante ne yaa ngi koy amal ci biir nit ñi, rawatina ku ci ñëw indaale njàqareem, dalal gi am solo gi ngeen def ak moom laataa ngeen koy yebal ci ki nga xamante ne moo di Serigne Pape Diop, nga xamante ne liggéey bu ama am solo gu muy amal. Yéen naka ngeen di dalalee nit ñi ci buñ ñëwee seen ay njàqare ki tawat?
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci question bi. Waa, dañoo nekk ci bërëb boo xamante ne ni bërëb bu sell la, bërëb bu laab la, bërëb la boo xamante ne nii sippikaayu tiis la. Amaana dafa doon bërëb bu Seydina Limaam alayhi salaatu salaam. Léegi nit su amee yaakaar ci bërëb bi ak ñi fi ne, ala rawatina si ki nga xamante ne ni mooy Serigne Pape Diop, dara dara warul ka lu dul mu am encadrement boo xamante ne ni bu mucc ayib lay doon. Par exemple, nit dina jóge ci àll ba amee tawat bu tiis lool, su ñëwee fii nii, maanaam la seule et unique solution bi nga xamante ne nii moom la war a am mooy que ni mu tase koo xamante ne nii dina ko dalal, dina dalal xelam. Parce que teeru bu normal rek bu baax déjà day wàññi métit. Donc nit su ñëwee fii, dinañ ko dalal ci dalal bu gën, dinañ ko expliquer sart yi nga xamante ne ni moom la barab bi lambooteer, te aussi dinañ ko xamal que ni sëriñ bi nan lay recevoir patient mi ak nan lay jëflanteeg moom. Dinañ ko xamal aussi nan la war a toogee ci bërëb bi, parce que dafa doon bërëb boo xamante ne ni dama ciy dellu si waat, muy bërëb bu laab, bërëb boo xamante ni du nu la neex rek nga fiy ñëwee, dafa am noo fiy ñëwee. Bërëb la boo xamante ni nii tey jii su ma doon wax ne pare pour julli, ni ngay waajalee sa bopp, maanaam sooy ñëw ci bërëb bi aussi noonu nga war a waajalee sa bopp, même su nekkee da nga ñëw pour faju, faj kese la fi andi. Waaw, dafa doon bërëb bu laab, bërëb boo xamante ne ni dañ fiy jaamoo Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Moo tax dañuy teeru gan yi ci ngën gi teeru, di leen expliquer li nga xamante ne ni moom la fi sëriñ bi digal ñu teeroo ko gan yi ci anam bu mucc ayib.
Mu doon lu am solo, mais laaj bi tëj laaj yi ngir ñu bàyyi la nga wéer, ndax gaañaa ngi rang ngir amal leen war a mën a gisante ak sëriñ bi ci seen ay rendez-vous. Waaye itam gis nañ ca lenn xeetu toot bu mu ci munti doon ngir nit dana bàyyi ko fu ne ci àdduna bi ñëw fii ngir itam yaakaar gi nga xamante ni suñu borom def na ko fi at xel mu dal mi. Daanaka boo leen gisee ñenn ci patience yi bu ñuy ñëw, bu ñu leen jàppoo, bu ñuy dem ñu doxal seen bopp, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, loolu ak sant Yàlla, ak sant Yàlla bu wër la, di delloowaat lépp suñu borom, te xam ne ñun ay jaamu Yàlla kese lañ. Yàlla amee mbir yi, maanaam fii nii Yàllaa fi ne, caaxaan new fi, du Souleymane, du Serigne Pape Diop, du kenn. Maanaam képp koo xamante ni nii andi na fi tawat, mu yëg fi saafara rek, na jàpp ne Yàlla amaana romb na ñoo xamante ne ni, wala moom ci boppam mu doon koo xamante ne nii tey jii su tàllaloon loxo boroomam ne: "Yàlla, maa ngi bëgg nga teggil ma tawat bi," Yàlla teggil ko ko. Waaye mu bàyyi loolu yëpp am ci ñun yaakaar. Yaakaar boobu nag su ñëwee Yàlla nangu ko, su ñëwee Yàlla nangu ko. Waaw, dañ def lu dul santee ko Yàlla te xam ne lépp suñ borom la encore lañ koy delloo rek. Damay waxaat encore que ni Pape wonewul boppam, Yàlla la fi wone. Pape wonewul boppam, yonent bi la fi wone. Kon képp koo xamante ne nii yaa ngi jóg ci dem ci Pape pour sàkku fa dara, na nga jiital Yàlla te xam ne Yàlla amee mbir yi.
Man daal ci loolu lay gën a ñaaxaat gars yi, ñu xam ne fii Yàllaa fi ne, Yàllaa amee mbir yi, Yàllaay nangu. Di ñaan suñu borom nag, képp koo xamante ne ni yëkki na tànkam dóor ko si bërëb bi pour bëgg faj aajo, Yàlla na ko Yàlla faj.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla nangul.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla nangul.
Amiin.
Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jaajëf, am nañu mbégte ci kàddu yu am solo yu ñu jot a dégg ngir leeraange ci kenn ku ci nekk. Jubluwaay bi moo di bari na ñoo xamante ne bëgg nañoo fayu, ñàkk xam yoon bi wala ñàkk fañ jëm, ngir itam lii bokk na ci lu tax ñi ñëw fii, bokk ci la koy yaatal, ndax lépp yi ñëpp la. Kon lu ne ku ne ngi fi, jàppal ne kat xamal ne bërëb bii sa bërëb la, fexeel nga daat fii doxantu ñëw gisanteeg Serigne Pape Diop. Lu mënta ñàkk bokk na ci Soxna Binta, dinañ ko dem xoole ci beneen wet.
Leen ko Matar Baye Fall waxee, mbokk taalibe yi. Waaye nag dañoo ñëw fii nga xamante ne maanaam li ñuy naan faj ak wér ak wérle, nga xam ne kii di Serigne Pape Diop moo ngi koy def, di def lu mucc ayib, di def lu taw féexe. Maanaam biñ fa jógee, Matar Baye Fall jóge ci ñoom Souleymane, nga xam ne ñoom ñooy dagg ticket yeeg, waaye ñoo ngi fii kii nga xam ne moom mooy Libaas, nga xam ne nekk jeune boo xam ne damay naan jeune bu dynamique, koo xamante ne maanaam accueil day da ngay kontaan bu ñëwee ci wàllu garab gi. Dañ koy nuyu di ko joxaat wàccuwaayam, Libaas.
Waaw, salaamaaleykum mbokku internet, ñu ngi leen di jaajëfal aussi seen teewaay, di rafetlu it liggéey bi, ñaan Yàlla na jëm kanam. Bon, bind daa baax rek, ñun moom ay ndaw lañ yoo xam ne dañuy jéem rek te mënagul, te it dañuy dox si li nga xam ne mooy dimbali jaam ñi. Mu nit ku indi tawatoon moom dèjà rek jaaxle na, moo tax mënoo koo teg leneen, faaw nga ñëw dalal ko. Waaw, loolu moo waral loolu daal.
Comme niñ leen ko waxee rek, Libaas, nga ñëw ak ñun ci li nga xamante ne tey jii ku jógee ci Pape dañ lay jox maanaam ticket bi waat ne la maanaam demal ci Souleymane. Boo jógee Souleymane da ngay ñëwaat ci Libaas. Defe naa su ma juumul. Boo ñëwee ci Libaas, Libaas ak nan lay doxalee jaamu Yàlla yi nga xamante ne maanaam dañuy naan maanaam nga recevoir nit, am na recevoir boo koy recevoir, maanaam nit ki wér sax dana ko def balaa moo yegg si yow. Kon yow nan ngay recevoir jaamu Yàlla yi?
Bon, jaamu Yàlla yi lu ñuy recevoir lu waxtaan ak ñoom rek, dalal leen. Parce que comme ni ma wax sànq rek, tawat moom rek dèjà jaaxle na. Xel mi mu ngi xalaat loo xamante ni kenn xamul lan. Ak tawat nu mu méttee, nit ki mënoo ñëw teg leneen. Lu dul da nga koy ñëw waxtaan bi nag moom du waxtaan lu dul dalal xelam. Yan lu yan woon mu oyof ci moom. Loolu moo waral bu ñëwee ñuy waxtaan ak client yi, dalal seen xel, te xam ne fii moom lu dul ay caaxaan am fi, lu dul dëgg, dëgg rek a fi nekk. Caaxaan amu fi. Moo waral bu ñu ñëwee dañu nekk ak ñoom si dëgg, waxtaan ak ñoom, kaf ak ñoom, foo ak ñoom, reetaan ak ñoom, jéem a wàcce li nekk si ñoom mentalement. Li si des nag sëñ bee koy mottali.
Mottali. Ginnaaw dëgg googu Libaas wax, Libaas da ngay ñëw ak ñun te maanaam képp koo xam ne yebal nañ la ci néeg bi, ndax gis nañ ne néeg bi li ciy chargé ci lii bouteille ak suuru beeg yëpp, dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci loolu.
Bouteille moom dafa nekk chose boo xamante ne nii tey Pape ku mu consulté ba noppi ba nga dugg si lay suur ci Ànd ak yooyu.
Suuru bi.
Bouteille moom la moom ngay sangoo, moom la lay jox nga yóbbaale ko. Waaw, mooy traitement bi daal.
Mais gis nañ ne ku ñëw day sangu ba pare doog a ñëw suuru. Après doog a yóbbu say bouteille wala?
Waaw, noonu lay demee.
Noonu lay demee. Léegi yow taxawaay bi fii ak ñi nga xam ne yéen a ngi ko bokk fii ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey. Bëgg nañ nga ñëw ak ñu depuis kañ la, wala yow bi nga ci dooree yàggul wala?
Bon, liggéey bi nag buñ ci dooree yàgg na. Yàgg na nag, du léegi. Xëy na nag Pape moom moo arrêté woon ci 2023 bi la commencé woon, si la njëkk, waaw, su ma juum si la njëkkoon a arrêté liggéey bi. Ba ci 2026 bi incha Allah mu reprendre ko.
Jotaat ci ndigal.
Mais nag waaw, jotaat ci ndigal, reprendre ko. Mais nag boobu ba léegi alhamdulilah la ñuy wax. Parce que li taxoon moom mu arrêté woon ko moo ko xam. Lu taxaat ma yëkkatiwaat ko tamit ndigal la, te ndigal boobu nag wéy na te dootul delluwaat gannaaw ci la nekkoon. Ci kanam rek la jëm incha Allah rabbi.
Mais ñu gis ne tamit gars yi kontaan nañ bu baax a baax, ndax dañuy wax ne am na ñoo xam ne suñ ñëwee sax maanaam pour yóbbu seeni bouteille togg beeg, xam naa après moom dinañ dem ci togg bi, du ñàkk ñu xool maanaam gars yi nu ñuy préparé togg bi. Te man tamit di nga ñëw ci togg bi nga wax ñu yéen tey ji bu ngeen xëyee 10 heures ba ban heure ngeen fiy jógee?
Ah, léeg-léeg dina xëy 10 heures, dina fi nekk ba 4 heures du matin. Yàlla Am na client yoo xam te ne fii leen ñuy fekk, am na client yoo xam fii leen ñuy fekk.
Cey.
Léeg-léeg da ngay dugg sa kër sax ñuy noddu fajar. Ñii démb ñii fi na fanaan 7 heures lañ fi génn, 7 heures.
Laa ilaa.
7 heures lañ fi génn. Loolu lépp nag lu dul pour dimbali jaam ñi rek, parce que ku woote ku ne la nga cee xaar xam nga ko. Ku woote ku ne wuy gaa dana wuy si. Mais sant Yàlla rek.
Mais dégg ngeen Libaas lu mu wax foofu, ku woote ku ne dinañ la si wuy si, waaye ku deful preuve kenn du la maanaam jàllale.
Mu doon lu am solo, ñu fekk la ci bërëb boo xamante ne képp koo xamante ne ñëw nga fi rek ngir am nga loo indaale leen ci tawat, rawatina ci doomu aadama yi nga mujjee tudd. Serigne Pape Diop di ci amal lu am solo, yan kàddu nga ci yëkkati?
Bokk na ci kàddu yu may yëkkati, yëkkati woon naa ko laata. Ndax doomu aadama buy dund, lu tooy la. Day àgg foo xamante nit moom bu wowul it bari na ci ay cëram loo xam ni day wow.
Dëgg la.
Te cër boobu tooyee ko jig. Ku am wér, wéradi day ñëw.
Dëgg la.
Càmmoñ boo gis ndijoor a nga fa. May wax ni ku njool koo gis am na ku gàtt, ku ñuul koo gis am na ku xees.
Dëgg la.
Waaye lu lëndëm lu ne am na lu leer. Kon nag dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def, jagaleel ko doomu aadama. Bokk na ci xam-xam ak xaalis ak yeneen yu mel noonu. Xam-xam nag dafa bari.
Waaw.
Am na ci yoo xam ni ngir réew la, am yoo xam ni ci jëmm la, am na ci yoo xam ni ngir dimbali ki nga xam ne dafa amoon lu tooy ci moom di jege wow, Yàlla dénk kooku xam-xam boo xam ne mën na koo jàppale ba mu tooy. Loolu nag bokk na ci jëmm ji di Pape Diop. Pape, damay leeral bu baax samay wax.
Waaw.
Lu fi wér ci kàttanu Yàlla nga wér.
Dëgg la.
Ndax Yàlla lu mu nanguwul nga wér. Feebar jàppal ni da lay yóbbu laaxira ala kulli xaal.
Dëgg la.
Te it kullu nafsin saayiqatul mawti wa kullu man alayha fanin. Waaye te ni nga foogee ci doomu aadama ba du wér la Yàlla mën a dugalee ci jëmm mu am xam-xam boo xam ne ku mu ëf nga wér.
Dëgg la.
Man dama lay jox benn exemple rek. Toog naa benn jamono boo xam ni te je sentais douleur bu metti sama oom, ba daf ma doon tere dox ni ma waroon doxe. Bu ma la jiitu woon wa ilaa ma woon la ginnaaw may dox, jombul boo gëstoo di nga gis ni sama dox dafa xaw a pant jëm ci gauche.
Dëgg la.
Mu ma doon metti, waaye saa su ne maa ngi doon wax suñu borom bu dee nar na ko saafara, dana ko saafara, bu ko nata saafara it dama ciy def ak cant ngir delloowaat ko turu télévision bi nga xam ne ñu ngi may jël, ndax lépp cant rek la.
Dëgg la.
Yàlla def nag ma dajeeg jëmm ji, mu am ñaan goo xam ni ñaan na ko ci. Gis nga nit buñ ko dompee, moom day yëg ni am na ku ko domp.
Waaw. Dëgg la.
Kon nag am na ci loo xam ne bu nekkee ci nit di metti, bu yëg tuuti ak tawféex, xam na ci ki mu mujj.
Waaw.
Ndax tey ku sa bopp di metti, garab gi nga mujj naan, bu sa bopp seddee rek waatal Yàlla ne garab googu def na ci effet.
Waaw. Waaw. Wér na.
Donc ma gis ni am na ñoo xam ne dañoo am comme ni ma ko amee. Ma ni ah, mën ngeen a daw si ñëw.
Waaw.
Waaye daw si bi na ànd ak ngëm.
Waaw.
Ndax Yàlla mooy wéral. Di nga gis koo xam ne exemple paracétamol da lay faj.
Waaw.
Nga naan ko, am ku ni la man de sama bopp bi day metti.
Waaw.
Moom it nga may ko ci paracétamol bi mu naan ko.
Waaw.
Wéralul boppam.
Waaw.
Fekk moom ndekete mun naa am Efferalgan codéine sax moo koy faj.
Fekk sa.
Donc kenn ku nekk ak garab ga lay faj.
Waaw.
Waaye jëmm ja ngay jàkkaar lool ngir mu faj la.
Dëgg la.
Yàlla nag mooy wéral.
Waaw.
Moo tax samay biir wax may wax ni képp ku ñëw fii Ngéejega.
Waaw.
Ngéejega déjà rek toog fi ñaan fi rek.
Waaw.
Dafa di bërëb boo xam ni daa jaadu.
Dëgg la.
Ndax ki fi ñëwoon ci ñetti fanam yi dans l'histoire.
Waaw.
Jarul ñu koy fàttali. Waaye daana ko waxee noonu. La mu ca it na nga koy laaj waa axlul bayti.
Waaw.
Kon nag bërëb bi moom Pape Diop bu fi ñëwee, bokk ci biir axlul bayti.
Waaw.
Di fi def ay ñaan ci ku am tawat.
Waaw.
Ah, dañuy wax ci barke Seydina Limaamu Laay, barke Seydina Issa Rohou Laye, yal na loolu am saafara.
Amiin.
Kon nag Pape Diop man nee naa képp ku ñëw Ngéejega ba gis Pape Diop nga woon ko sa tawat.
Waaw.
Bu ci tegee loxo.
Waaw.
Yal na wér.
Amiin waay.
Bu ma nee yal na wér nag, kon Pape Diop wéralul.
Dëgg la.
Kon suñu borom tabaaraka wa taala mooy wéral.
Dëgg la.
Moo tax ma ni képp ku fi ñëw daal am tawat, bu Pape Diop ñaanee, yal na tombeek aminu suñu borom.
Waaw. Amiin.
Ba boo fi jógee, sa soxla doon leneen waaye dootul doon li ngay jàmbat.
Amiin. Amiin. Laaj biy tëj laaj yi moo di borom ay waay, ndax nit ku nekk di nga am ay waay, lu sabab loolu ci xalaat googu, ndax fii ay waay fi nekk?
Waaw, bi ma koy door, booba mun naa ni li ma amoon ci waay daa néew.
Ndeysaan.
Waaye booba ñoom doyoon nañ ma. Ndax damaa toog ba guddi rek, inspiration bi dikkal ma. Ma gis ni àdduna ak lu waay mën a am te amuloo nit, jàppal ni amuloo dara.
Waaw. Wér na.
Ndax loo am te du nit, loola dina xëy dem, te boobaa di nga xam ni ci nit la jógee woon te da ciy dellu.
Dëgg la.
Waaye bu dee nit moom moo ko yor, jàppal ni muy sa waay, yow ñàkkoo dara.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax souvent ma doon faral naan nit ku baax ak noo mën a mel, fexeel ba am ay waay.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Bul am benn ci waay, bul am ñaar ci waay.
Waaw.
Lu waay yi gën a bari rek, njariñ la ci yow.
Waaw. Muy dëgg.
Man nag dem naa ba xam ni Yàlla may na ma ci xolu doomu aadama yu bari ñu nekk samay waay.
Waaw. Dëgg la.
Te li ma leen mën a delloo mooy neexul ba neexul.
Waaw. Waaw.
La ma waxoon, delloo ngeen ma ko.
Waaw. Waaw.
Ndax nit ku baax ku nekk day am ay waay.
Waaw.